Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëgg indi benn tomb rek mu leeral bu gàtt ci waat ak géñ. Di wax ne waat ci nit du waat, waat ci téere du waat, waat ci yonant du waat, waat ci sëriñ du waat, waat ci bakkan du waat, waat ci géñoog baay du waat. Waat ci lislaam mooy billaahi wallaahi taalaay yi gën a siiw ci waat, wala lépp luy delluwaat rek sunu borom, ndax waat mooy seedeloo, seedeloo, te ki ngay seedaloo mooy ki nga xamante ni mooy dara wump ko, mooy alxabiiru, mooy Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne xam na lépp. Billaahi wallaahi taalaay mooy ci gën a siiw, wala lépp, wala beneen wax boo xam ne day delluwaat sunu borom, lu mel ne wa rabbil kaaba ak wa rabbi nafsi ak yooyu nga xam ne lépp day delluwaat sunu borom. Loolu mooy waat. Waaye waat ci yonant bi du waat, waat ci sëriñ du waat, waat ci téere alquran du waat, waat ci sama géñoog baay du waat, waat ci sama bakkanub doom du waat, waat ci Yàlla na ma toroxal du waat. Waat mooy waat ci Yàlla, seedaloo ki nga xamante ne nii lépp mi ngi ci kanamam, mooy alxabiiru, dara ump ko. Waaw, bi ci des muy Ousmane Sonko, liñ ko tuumaal ba yóbbu woon ko ba mu ñëwee këram di def waxtaan, dégg ngeen mu ne billaahi wallaahi, li nga xam ne moom lañ ma doon tuumaal, bu fekkoon ne maa ko def, duma nangu benn bakkan di ci rot, ndax kon ma doon ab reykatu nit. Te xam ngeen ne Ousmane Sonko ku bàyyi xel Yàlla la. 15 at nga nekk ko ci barab, xaalis bu bari nekk sa kanam, nga xam ne mënoon ngaa doon ay millionnaire wala mënoon ngaa am ay milliards, ndax mën nga ko def comme ni ko ñeneen ñi defee, am xaalis bu baree bari ci ger. Waaye loolu lépp defu ko, mu xool Yàlla digganteem ak boroomam, am ak ragal Yàlla ak bëgg réewam. 15 at nga xam ne loolu ndimbalu Yàlla la. Loola yemu ca, mu teg ca di dénoncer képp koo xamante ne ni yaa ngi luubal wala yaa ngi yàq alalu Sénégal wala yaa ngi sàcc alalu réew mi te tegoo ko ci yoon, ba mu jural ko ñu dàq ko ci liggéeyukaayam. Mu góorgóorlu ba dem Assemblée nationale, doonub député. Xaaj lañ ko doon fay, yóbbu lenn li ngir dimbali ci yeneen nit. Nga xam ne maanaam fi mu jaar ba egsi fii yépp, macha Allah. En tout cas daal, moom waat ci diine bi ñuy wax wa def na ko, mooy billaahi wallaahi. Beneen waat nag moom bu dul waat boobu nekkul ci islaam. Lii nag, képp koo xamante ne ni am nga ci jeexi jaaxa wala nga am loo ci xel ñaar, nga dem ci docteur yi laaj leen ko, ñi nga xam ne ni seen xam-xam bënn na ci wàllu diine, seen xam-xam màcc na ci wàllu ubbee. Waxuma nag ñi nga xamante ne ni daanaka seen xam-xam matut, ndax ñu bari ñuy wax ñoo mën a yem, seen xam-xam bu gàtt lañ am, xam-xam bu néew lañ yor. Ñooñu nag dañoo war a noppi, ñoo mën a yem, waruñu wax ci diine. Waaye lii daal, koo xam ne ni leerut sa bopp rek, nga dem ci docteur yi laaj leen ko. Lu Yàlla wax rek, fasalu ahla zikri kuntum la ta'lamun. Bu dara lëm leen seen bopp wala xamu leen ko, ngeen laaj borom xam-xam yi. Te borom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne nii seen xam-xam màcc na ci diine ji, moo xam-xam ñoo xam ne jàng nañ ba am ba doon doctorat ci wàllu fiqh wala wàllu tawhid wala wàllu alquran wala gumanti doon, koo xam ne xam-xam moom bënn na rek ba mu doonub docteur, bañ a dem ci ñi nga xamante ne nii daanaka ñoo yàq Sénégal ci wax te waruñoo wax, di lëndëmal, ndax amuñu xam-xam bu mat, ndax as ndox akus xam-xam duñ defar, as ndox du raxas, as xam-xamit li ci ëpp day lëndëmal waaye du leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.